Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk bi, leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Dafa am benn laaj boo xam ne dama ko bëggoon a laaj mbooleem ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu xam-xam, rawat ne ñi nga xam ne dañuy askan seen bopp ci tasawuf. Laaj bi nag jëmaluma ko ci saagakat yeeg xastekat yeeg ñi nga xam ne seenum xel bëgguñu ko utiliser si leen di jariñ, ak ñiy dof doflu ak daanukat yeeg ñooñu moom laaju ma leen laaj bi. Nañu def lañu mën rek, nañu saaga, luñ ci mën nañ ko def, loolu moom lañuy xaar ci ñoom. Waaye laaj bi kon mi ngi jëm ci nit ñi ak ñi nga xam ne am nañu xel te nangu ko utiliser te ne dañuy jéem a layal lañu nekk xam-xam. Laaj mi ngi aju ci xew-xew yi nga xam ne dafa am xew-xew yu bari dem Sénégal, ay ñuy tuddee këru diine di ko woote, ku nekk di woote bosam ci at bu dellusi, ay nit dafa daje, ay mbooloo. Ñu gis ne xew-xew yooyu ñi koy dàq ak ñi koy saxal wutewuñu ci lii, ñoom ñëpp wutewuñu ci ne xew-xew yooyu du xew-xew yu war ci diine, du waajib, nekk loo xam ne dafa nekk ci loosu mukallaf bi ba su ko defut ñu mën ko ay daan dal ko cay topp. Kon da ngay gis ne ñi koy défendre, ñi koy jéem a layal, ñoom ñëpp wutewuñu ak ñi koy dàq, wutewuñu ci ne wute mi ngi ne aqallu shay, ndax lii lu ñu gërëm la, ndax lii lu indi yiw la wala lu koy ndax du ko indi. Waaye moom werantewuñu ci ne du lu war, waaye xew-xew moom munti doon nag amul werantewuñu ci ñoom ne nekkul xew-xew boo xam ne dafa war ba nit ñi dañ ko war a def. Léegi may laaj, xew-xew bu mel noonu loo xam ne ci lislaam, ci sharia, dan na rek nit ki dafa jàpp rek ne mustahab la, lu baax la wala lu dagan la wala luy indi yiw la, waaye nag nekkut lu war. Moom sharia moom amul fu mu ko waralee nit ñi dañ ko war a def. Suñu seetloo xew-xew mel noonu, gis ne dafay am ci ay yàqute dafa bari, te tamit amut kenn tamit ci ñi nga xam ne ñoo koy saxal ak ñi ko dàq koy dàq ñuy werante ne xew-xew yooyu yàqute yu bari dina ci am, moo xam jaxasoo góor ak jigéen yi indi fitna. Kuy dem ci xew-xew yooyu noonu, rawat na bii nii di waaj a ñëw, xam nga ne amut kuy sikki sàkk lu dul kuy farfarloo, lu dul ne ay nit dañu fay daje def ay ñaawteef boo munti xalaat nag. Amut kuy werante ci ne ay nit dañu fa taxaw di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne xataa ñiy saxal xew-xew dañ koy dàq, mooy ay tëgg, fanaa ne tëgg, fanaa ne fecc, fanaa ne woy. Amut tamit kuy sikki sàkkan xew-xew yooyu am na lu cay am ci ak bokkaale, loo xam ne ñi koy saxal ak ñi koy dàq werante wuñu ci ne bokkaale la, mooy dem fu ay nit tëgg tëdd di ko raay ak di leen ñaan. Ba sax am na ñoo xam ne seeni ci xew-xew yooyu dañuy def ay indication pour wax nit ñi, ay vidéo naan leen bu leen def ni ziyaara yi bi sax mooy bu leen raay, bu leen def nii, bu leen def nii, ngoon ne loolu kon lu fay xew la, te indication itam teewut nit ñi di koy def. Ak yeneen yàqute ak yàq lu jàll ci wàllu lekk ak naan, loo xam ne amul koy sikki sàkk ne lislaam loolu lu mu tere la. Xew-xew mel noonu boo xam ne dañ ne aqallu shay mooy mustahab la ci ñu koy saxal, ñu gis ci yàqute yi mel noonu. Mu bëgg a laaj loolu suñ ko tegee ci misaanu islam, teg ko ci balance u l'islam, ndax yàqute yooyu donte mbir ma lu baaxoon la, munta tax ñu egg ci daat ne sagam am na yàqute yi, xew-xew yi sagam nekkul lu war, dañ koy mujj ba ndax la muy indi ci yàqute. Ànd ak ne ñay wax ne sax lu ñu sopp la ak aslu mbir ma, su xew-xew bi du waaj a ñëw, ñëpp xam nañ ne ma ngi nekkoon ku nekk defee ko sa kër. Ñu gis ne kon dajale bi, dajaloo bi, dem defee ko ab dëkk day indi yàqute yu baree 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 bare. Ay nit dañ koy, ay caaxaankat dañ koy rax. Ma bëgg xam ndax loolu su nga tegee ci balance sharia ak ni boroom xam-xam yi di jàngatee li nga xam ne mooy masaa'il yi, ndax nit sañ naa ñëw taxaw daan ne sagam lii day indi yàqute, kon xew-xew yooyu moom dootuñu ko defee nii wala dootuñu ko def, ndax nekkut lu war. Li ma jublu ndax léegi mënta doon, ndax mënuñoo utiliser li nga xam ne mooy bànqaas Li nga xam ne mooy bànqaas yi ñëw te nit ki dem ci lu xaraam ba tere lu daganoon wala tere sax loo xam ne dañoo xam ne lii lu ñu sopp la. Ndax loolu mën nañu ko utiliser ci xew-xew yi? Waaw wala déet? Su fekkee waaw, bëgg naa ci ay leeral. Su fekkee déet, bëgg naa ci ay leeral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhana Fadel, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokk yi ñu fekk ci groupe yëpp. Di ñaan borom subhaanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal ñu barke, sutura, defal tawfiq, te saxal ñu ci li nga xam ne mooy njub. Waaw, te moytuloo ñu li nga xam ne mooy ak neen ak ndëngate. Yaakaar naa Cheikh Fadel, question bi nga laaj question bu am solo la, rawatina ci jamono ji nga xam ne ni moom lañ toll. Jàngat yu mel noonu am na solo ngir mën a gën a yee doomu aadama yi ci benn côté bi. Ala kulli xaal, comme ni nga ko waxee rek, xam nga ku jàng usul xool islam ni nga xam ne noonu lay fondé li nga xam ne mooy ay mbiram, maanaam islam niñ ko tabaxee wala shariatul islam niñ ko tabaxee, da ngay gis ne maanaam usul yu ni wala boog borom xam-xam yi ci boppam sax ñoom li nga xam ne ni dafa dagan ba kenn werantewul ni maanaam lii dafa dagan, moom bu fekkee ni dafay nekk benn bunt boo xam ne ni day xëccaat ay mbir yoo xam ne ni maanaam mbir yu araam la, maanaam dafay yóbbee ci lu araam, su boobaa loola dañ koy maanaam mujj araamal ngir li mu nekk bunt boo xam ne ni peut-être day yóbbee ci lu araam. Bu ko defee loola nekk saddan li zaria. Te islam du ci xool sax waa joo xam ne ni pourtant moom même bu nekkoon ci lu dagal lool sax moom dina mën a peut-être góorgóorlu ba du tàbbi ci lu xaram li. Bu boobaa islam daf koy yemale ak waa ji nga xam ne moom daanaka maanaam bu nekkee ci lu dagan lool, loolu daf koy yóbbu ci lu xaram. Islam day boole ñoom ñëpp def ko saddan li zaria, daal di koy tere ñëpp. Waaw, daal di koy tere ñëpp. Kon yaakaar naa ni bu fekkee ne noonu la mbir yi demee ba li nga xam ne ni maanaam dafa dagan sax islam da koy def saddu zaria ngir bu fekkee ni maanaam loolu dagan day yóbbee ci lu xaraam. Su boobaa day maanaam xel mu nekk bu baax bu nekk war na mën a jàpp ne kon li nga xam ne nii mooy loo xam ne du ma ne dagan na sax, dagan na, du ma ne dagan na, waaye damay naan mbir la boo xam ne kat maanaam islam tëralu ko. Beneen bi boo ko doon dugal da nga koy dugal ci bidaa yi, ci bidaa yi lay dugg, maanaam ci bidaa lay doon, xukm bidaa lay doon, ngir ni jour la boo xam ne nii ñi nga xam ne nii dañ ko jàpp dañ koy def ngir jaamoo ko suñu borom. Ndax boo xoolee loolu li koy firndeel mooy ñoom toujours da ngay dégg ay fay yiñ ci wax, ku def nangam ak nangam di nga am nangam, waaw, ku ñëw ren ba déwén di nga yokku nangam ila axiri. Yooyu ay ujur la ak i maanaam sawaab yoo xam ne ni borom subhaanahu wa taala moom lañ koy askanale ni moom moo koy joxe, te loolu yaxtaaju ila dalilin. Te tamit koo xam ne ni maanaam day def benn mbir moo xam ne ni daf ci wékk ay fay ne ku ko def di nga am nangam ak nangam, ça veut dire kooku maanaam la mu jàppee mbir moomu mooy jaamu borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee kon seen jaamu borom subhaanahu wa taala boobu nga xam ne ni moom lañ ci jublu, loola daf leen di yóbbu ci clairement ni lii bidaa la, ndax bidaa mooy loo xam ne ni dañ ko sos ci jaamu Yàlla te fekk amul cosaan. Yaakaar naa ni maanaam lii nga xam ne moom la ñuy def bu boobaa day daal di nekk loo xam ne bidaa lay doon. Loola nag bu boobaa li muy indi mooy képp koo xam ne nii maanaam def na loolu, def nga bidaa awalan. Su fekkee ne maanaam yamatul ci bidaa, bidaa rek day déjà day lor, waaye yamatul ci bidaa mais day xëcc li nga xam ne nii mooy ay Ay maanaam lu xaraam wala lu bon, lu mel ni kii comme ni nga ko waxee, tëgg ak fecc ak way shirk yaat yi nga xam ne ni moo ci nekk, ak mbir bidaa yi nga xam ne nii moom moo ca nekk, bal dem na ba jaxasoo góor ak jigéen di ci am. Yooyu nga xam ne ni ay mbir yoo xam ne ni dafa xaraam te kenn sikki sàkk woon ne dafa xaraam. Kon da ngay gis ne kat, kon da ngay gis ne mbir bi nga xam ne nii maanaam dafa dagan, waaye bu demee ba nar a xëcc ay mbir yu xaraam, bu boobaa dañ koy tegal saddu zaria. Waxatuma ak li nga xam ne nii moom bidaa la, moom bu boobaa ñaari att daf ciy nekk, ñaari att daf ciy nekk, maanaam mbon gi day gën a tar. Ça veut dire mbor gi awalan mooy bidaa lu bon la, thaniyan mooy maanaam day yóbbee ci lu xaraam, ndax ay mbir yoo xam ne ni daanaka day indi loo xam ne lu xaraam la borom subhaanahu wa taala bañ. Kon bu boobaa li nga wax dañ leen ci daal di fekk si, xam ni kat lii waroon nañ ko mën a bàyyi, waroon nañ ko mën a bàyyi ngir sax maanaam saddan li zaria. Bu fekkee ñoom jàpp nañ, jàppuñu ne bidaa, donte bidaa la, waaye bu fekkee ñoom jàppuñu ne bidaa la, waroon nañ ko mën a bàyyi saddan li zaria.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku daara ji Alquran ak sunna rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla aw yiw te di ko sàkku ci yéen. Cheikh Fadal, jazakallahu xeyran. Waxtaan wi am na solo ak mbokk yi def commentaire yi am na solo lool, macha Allah. Yal na Yàlla fay leen yiw yéen ñëpp. Laaj bi nga laaj fii nag, laaj bu am solo la, laaj boo xam ne bu mat a laaj la, te itam ñëpp ñoo xam ne ñu ngi dund seen diina, rawatina ñu nekk ay boroomi xam-xam, ñu ne war nañ ko di bàyyi xel bu baax a baax. Te mooy mbir moo xam ne dañ koo sopp, su demee ba nar a jur ak yàq, yàq ku gën a rëy, boobaa dañuy bàyyi mbir mañ a sopp ngir yàq gam nar a jur. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jëfee, moo ko jàngale. Moo tax boroom xam-xamu usul dañuy wax ne ak taarud bu amee ci diggante masaalix ak mafasid, dañ naan darul mafasid muqaddamun ala jalbil masaalix. Puus ay lor, ay yàq-yàq, loolu de moom la ñuy jiital, moom la ñuy gën a bàyyi xel que xëcc ay njëriñ yu mën a am. Te nag bu ñuy wax yàq moom ak njëriñ yi mooy day delluwaat ci diine, maanaam yàquteeg diine wala yàq njëriñ yoo xam ne ci diine lay delluwaat. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale buntu boobu bu baax, mooy loo xam ne lu ñu sopp la, mu bàyyi ko ngir ne yàqu-yàqu ya ca mën a jur. Bi nga xamee ne def na fatxu Màkk, bokk na ci li mu waxoon sunu yaay Aïcha mooy kaaba gii de bu taxul woon ak sa mbokk yi nga xam ne dañuy door a bees ci lislaam, te xam nga ne Quraysh luñ doon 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 ay yéeféer, teewul kaaba gi dafa am maqaama, dafa am xiima bu mu amoon ci seeni xol, dañ ko fonkoon, màggal ko. Mu ne ko su taxul woon ak li ñuy door a bees ci lislaam, konoon doon naa ko màbbu delloowaat ko ca xawaayit, ca ponk ya ko Ibrahima tabaxoon. Boroom xam-xam yi rahimahumullah dañuy wax ne loolu day wane ne kon delloowaat kaaba gi ca ponk ya ko Ibrahima tabaxoon du farata, waaye lu ñu sopp la, ndax loola moo yey, moo gën a yey, moo gën. Waaye ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na ko ndax lan? Parce que lam nar a jur ci ak yàq-yàq. Moo tax boo demee ci ku mel ni Abul Walid Suleymaan ibn Xalf, mooy Albaaji, bokk ci ñuy sharh Muwatta, day wax ne ma anna istiaabahu bil bunyaani lam yakun min al furudi wala min arkaani shariati allati la taqumu illa bihi, wa innama yajibu istiaabuhu bi tawaafi xaasa, wa hada yumkinu maa baqaihi ala haalihi. Mu ne tabax kaaba gi ba mat sëkk, delloowaat ko ca ponk yam ya ko Ibrahima tabaxoon, mu ne loolu de du farata, bokkul ci ponk sharia yi nga xam ne sharia du taxaw lu dul ca ponk yooye, moom bokkul ci yooyu. Mu ne waaye li war kay mooy wër kaaba gi, wër gu mat sëkk. Te nee na wër kaaba gi moom ba léegi mën naa nekk ànd ak na kaaba ga mel, des ca am mbiram mam nekk ba léegi, du tee mënees na koo wër. Kon loola ñàkk gim ñàkk doon farata moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko ngir lan? Yàqute gam nar a jur. Kon lépp loo xam ne lu ñu sopp la, bu naree jur ak yàq gu gën a rëy, des na ko bàyyi ngir ne dañ koo sopp. Rawatina nag mbir mi ngay laaj nga xam ne moom Sax buñ ko doon dugal ci àtte moom du dugg ci àtte bu ñu sopp, ndax sopp moom day nekk lu sharia indi ay texte ne lii dañ koo sopp, waaye far lële moom mën na am sax bidaa la. Waaye même atta buñ nangu woon ne lu ñu sopp la, ñu nangu ne bidaa bu rafet am na comme ñoom niñ koy waxee, ñu nangu ne lu ñu sopp la, bu ñu gisee ak yàq goo xam ne lay jur mu gën a rëy, boobaa des ko war a bàyyi. Te la chaque ne yàquteeg bokkaale, yàquteeg ay jaxasoo góor ak jigéen ak yeneen yàqute yu baree baree bari ci wàllu diine yoo xam ne mbir mi mu ngi koy jur. Te defe naa ne njëriñ ba muy amal diine moom man xawuma ko, njëriñ boo xam ne dañ ne njëriñ bii dana ko amal diine, waaw man de gisuma ko, mun na am nag mu am. Moo tax Imaamu Nawawi ci bi muy sharh xadis boobu ci Sahih Muslim day wax ne taarud bi am mooy bu fekkee mafsada bi moo gën a màgg, te nee na mafsada bi nga xam ne moo amoon ci li tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam delloowaatul Kaaba ga fa ko Ibrahima tabaxoon, mooy ragal fitna ci ay nit dal di murtad génn ci lislaam ngir ne dañoo fonkoon lool Kaaba ga. Kon lépp loo xam ne dafay tax nit ki génn ci lislaam, dafay tax nit ñi tàbbi ca bokkaale, loolu la chaque ne mooy lor gi gën a rëy goo xam ne am na ci kaw lor yi nga xam ne loruk diine la. Kon mépp mbir moo xam ne mbir mu ñu sopp la ci sharia, waaye def ga mën naa jur yàqute gu gën a rëy, boobaa des na bàyyi mbir mu ñu sopp ngir yàqute ga mën a jur. Te loola mooy mbir moo xam ne sharia moo ko sopp, bokkut ak sax lii nga xam ne mun naa am buñ doon jéem a wut dalil yi wan ci sharia ne daf koo sopp, def naa duñ ko am. Ndax sopp moom sharia moom mooy indi ay textes yi wane ni nangam bii dañ koo sopp, du ay nit di créer. Waaye même atta buñ nangoo ne lu ñu sopp la, konoon boo ko tegee ci xaayida boobu dafay jar bàyyi ko, dafay jar bàyyi ko ngir ne la ca mën a juddoo ci ay yàq-yàq. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Moo tax boroom xam-xam yi dañoo yittewoo xaayida boobu. Boo demee ci ku mel ne Ar-Rafi'i day wax ne layoo nañ ci xadis boobu ne yajuusu an yutraka ma huwa al muxtaaru wal afdalu xashyata inkaari naasi wa wuquu'ihim fil fitna. Mu ne dina dagan ñu bàyyi loo xam ne mooy la ñu tànnoon, mën na am sax moo gënoon, waaye ragal nit ñi tàbbi ci fitna da mooy tax ñu bàyyi loola, mooy tax ñu bàyyi loola. Ak yeneen i borom xam-xam yu bari, ak Ibnu Usaymin day wax ne léeg-léeg danañu bàyyi ab sunna ngir beneen dalil, te mooy bàyyi gi Yonent bi alayhi salaam bàyyi woon tabaxaat Kaaba ga ca ponk ya ko Ibrahima tabaxee woon ngir ragal fitna, ndax ñooñu nga xam ne ñoo doon waa Màkk jamono boobu dañoo bees ci lislaam, te bu fekkee ne loola defoon nañ ko mën naa jur fitna. Mu ne kon danañu bàyyi yenn saa yi fit benn sunna ngir am beneen sunna bu tax ñu bàyyi ko. Al imam Ibnul Qayyim wala boog Ibnu Taymiya rahimahullah moom itam muy wax ne wal muslimu qad yatruku al mustahabba ida kaana fi fi'lihi fasadun rajihun ala maslahatihi kama taraka nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bina al bayt ala qawaid Ibrahim. Mu ne jullit bi dina bàyyi lu ñu sopp bu fekkee def ko dafay jur yàqute goo xam ne moo gën a lëng ci njëriñ ba, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon tabax kaaba gi delloowaat ko ca ponk yo ko Ibrahima tabaxee woon, ngir ne ay nitam ay mbokkam waa Xurayshin dañoo door a bees kóllëre dugg ci lislaam bees. Mu ne kon bàyyi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi loolu day wane ne kon loola mënees na koo bàyyi, te itam maslaha ba nga xam ne moo ca nekkoon nekkul raajix, mafsala biñ ci doon yaakaar mooy loo xam ne moo nekk raajix bi. Kon loolu qaayida bu am solo la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci mboolem bunt yi, te yaakaar naa ne man gisuma mafsala bu gën a rëy bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, waaye parce que mosuma gis ñu dem ci xew-xew yooyu ñëw ñu ne la jàng nañ ci suñu diine dara, maanaam maslaha boo xam ne maslaha diini ya la, man gisaguma ko ci. Daanaka maslaha yi ci nekk yëpp ay masaalix la yoo xam ne ay dunyawi la yoo xam ne ci ay nit lañ, waaleykum salaam wa rahmatullah, yoo xam ne ay nit lañ koy jagleel mun naa am, wala ay nit cay jëriñu, waaye diine moom xam naa ne lam cay jëriñu bëriwul. Ànd ak ne mafasid ya ca nekk yoo xam ne ay mafasid la diini ya moom kenn xamul num toll. Nasalullah assalaama wal afiya.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh bi ñu ngi lay nuyu, du nuyu waa Alquran sunna yépp, di leen jéggalu ci géej gi nga xam ne gëj nañ ko ci daara ji, dara waralut ko lu nekk ci ay yitte rek. Waaye sa laaj bi dafa am solo lool, mu lëmbee Sénégal, te kenn ku nekk kër gu nekk nag la, kër gu nekk am na lu ñuy bokk. Ba am na waaju génnoon sax moom it di woote ab wuyoon, gaa yi ne déedéet boo bokkul ci, bu ko defee dana génn ci yoon boobu. Mu ne déet, da ngeen yeb kooku rek, waaye daal 6 ak 9 la, yépp benn la.
Maa ngi waxtaan barkat démb wala barkat démb ci ab benn waxtaan, benn mbokk boo xam ne ci borom sant yi seeri la. Ma déglu benn audio, mu ne ah, xew-xew bii dañ ko waroon dindi mbaa ñu organiser ko. Beneen mbokkam boo xam ne ñoo bokk ca tariixa boobu ne ah, moom de yàgg na wax ne yëf yi nañ ko dindi bala mu fee law, ndax bokkul ci yëf yi. Keneen ki ne ko déedéet, même bu ci bokkee sax am na si yoo xam ne dañ ko war a dindi. Ma ne ko gis nga xew-xew boobu ñuy def ci weer bii ak beneen bu mel ni moom ak beneen bu mel ni moom, yépp lañ war a budd. Lu tax mooy da cee bokkut. Li bokkul ci diine dañ ko war a leeral nit ñi ne lii bokkut ci. Gis nga tabaski, gis nga dem màkk, gis nga sàkkaat, gis nga weeru koor, kenn du ci laaj kenn firnde, dafa leer naññ. Kenn du ci wax ak nit mu ne da ngeen di saaga sama maam. Waaye nag li nga xam ne dañ ko sos ci diine, muy ay tappale, muy ay loo xam ne nax doomi jàmbur yi, muy loo xam ne ay njabeer rekk mooy seen liggéey. Ndax benn waaye keroog maa ngi déglu benn audio, mu ne moom ci fa la nekkoon, waaye njabeer gi, ma ne ko danga koy yéex ki. Wax naa benn xale keroog, ma ne ko da nga da gone, waaye mbir la moo xam ne képp ku màgg te Yàlla nar laa dimbale sa xel nàcc, da nga ko fa bàyyi. Waaye nag ku ñu njabeer ba xam ne doo gis fi ngay teg sa tànk, doo ko mën a bàyyi. Loolu moo ca am. Ñii ñoo fa nekk, koo xam ne dañ koy njabeer ak koo xam ne intérêt moo fa nekk, ñoom ñooñ ñoo fa daje. Yow sëriñ boo xam ne laaj naa fi lu mat 3 at a ngi may laaj, ma ne leen ñetti xalifa général yi, est-ce que am nañ benn téere bu ñuy teg di ko jàngale? Soxla naa ko. Est-ce que am na benn xutba ak jumaa gu ñu def wala xutba yu ñuy def ñoom? Am na lu mel ni korité, lu mel ni tabaski, ndax am na? Benn waaye na ma amuñ jot. Ma ne ko tabaski at lay jot, seen xew-xew maam at bu jot ñi génn ci télé bi wax ak nit ñi. Lu tax duñ ko def ci tabaski? Lu tax duñ ko def ci korité? Lu tax duñ ko def benn yoon ci jumaa ci année bi? Lii amagut. Ma ne ko waxuma ne amut, waaye anamu ba léegi gisuñu ko. Kon mbir mi dañ ko war a xoolaat. Dañu war a jóg ñépp xar ci seen tànk tubéy, lii di naxe mbaay yii ñuy def ay léeb ak luppeen yii mu jeex Sénégal. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala boole ñu gindi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.